Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ne ni ngeen koy defee, ànd ak ñun choisir la chaîne leader, chaîne askan wi, saa su ne seen dundin ak seen nekkin. Ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a wéyale boroom xam-xam fépp fu mën a nekk ci biir réew mi. Tey nag am nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal seen xarit, seen soppe di Serigne Tafsir Omar Ba, mu nekk di kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Serigne Tafsir Omar Ba, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen dalal, di leen wàccee seen wàccuwaay, waa Dakar People, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Maa ngi nuyu askan bi Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu képp koo xam ne jullit nga ak képp koo xam ne suñ mbokki chrétien yi. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu suivre ci internet bi. Ñu ngi leen di suivre bu baax a baax, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bismillah.
Ñu ngi lay fay, Serigne Tafsir Omar Ba. Tey nag ñu seet si la daanaka beneen yoon pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam, waaye tamit waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne day faral di nekk gàllankoor ci jaamu Yàlla yi, te saa su ne bu nekkee gàllankoor ci ñoom, seen xel du jug mukk ci jëmm yu mel nii Serigne Tafsir Omar Ba pour suñu boroom saafara leen ko. Mais Serigne bi, tey balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, question bu njëkk rek bëggoon naa ñu amal ko ci sa jaar-jaar. Maanaam tey jii Serigne Tafsir Omar Ba, lan mooy jaar-jaaram? Ana naka la def ba tey jii dugg ci mbiru ñaan Yàlla? Fan la jàngee ak yeneen ak yi ni mel?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci question boobu, di ci kontaan bu baax a baax, di wax ne laaj nga ci question boo xam ne dañ ci sawar a tontu, parce que Cheikh Tafsir Omar Ba mu ngi jàngee Medina Baye, jàng na ba wutu alxuraan, baayam génnee ko mu dem jàngi, jàngi ba ñëw, jàngi téere yu bari. Bi mu ñëwee fekk na baayam taxawal ay daara, ñu nekk ci daara yooyu di ci woyal ndigal comme ni ko sëñ Baye doon defee. Di santal Yàlla ci beneen yoon ci lépp loo xam ne xam nañ ko rek, moom moo tax ñu xam ko. Te daara yooyu ba léegi mën naa ne mu ngi dox, ci suñ ndigal lay doxee. Tooguñ rek seetaan daara yooyu wala tooguñ rek bàyyi daara yooyu, ñu ngi ciy def lépp luñ ci war a def, te ñu ngi ciy bay suñu waar, te loolu moo tax ñu teg ñu fa, te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di wax ne tam bi jàngi jotee dem nañ jàngi, bi gëstu jotee gëstu nañ. Bàyyi ko naa fi wax ne dem naa ba Fuuta, dem seeti sama maam bi ñuy wax maam Mamadou Ba. Bi ma demee, wàllum sunguf moom ku ne xam ne ne pël la ko duñ ko xamee. Ñu gëstu ci foofu ci wàllum sunguf, wàllum ren, ci lu bari loo xam ne xam naa ne am na yu bari yoo xam ne yàgg naa koo faj, yoo xam ne nit du ko yëg ci wàllum sunguf wala wàllum ren. Nit daf may wax dara rek, ma ne ko demal ngi utal ma sunguf nangam wala ren nangam, nga ñëw mu faj ko. Te nekk na loo xam ne luñ jàng la, luñ gëstu la, luñ xam la. Kon yaakaar naa ne kon ñun buñ duggee ci ñaan Yàlla rek, demet yoon la ñu dugg ci. Duggee nañ ci dugg boo xam ne gëruñ dugg ci, gëstu nañ ci, bay nañ suñu waar, jàng nañ ci lépp lu ñu ci war rek def nañ ko ba Yàlla defal ñu ci tawféex. Mën naa ne xaraam na nit ñëw ci man ak soxla te soxla si fajuwut. Nit ku ñëw ci man ak soxla bi nu mën a toll, incha Allah dina faju ci kàttanu Yàlla. Boo tollee ci jàng, jàng li nga war a jàng, toll ci gëstu, gëstu li nga war a gëstu, kon lépp lu ñëw ci sa kanam ak ci sa gannaaw rek du la jaaxal, da nga xam noo ko war a fajee. Te ñu ngi sant Yàlla ci question boobu bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne lu ñu war la, ñu war koo def wala ñu war koo dox wala ñu war koo wax, ñu ngi koy def. Te lépp loo xam ne lu ñu war la ci faj soxla jaamu Yàlla yi, ñu ngi koy def ci anam bi gën a rafet nag. Waxuma la ci sunguf rek, ci alxuraan. Alxuraan tam biñ ci toolee gëstu nañ, biñ ci toolee jàngal nañ ñu, biñ ci tollee tam laaj nañ ñu ñu wax. Alhamdulilah, kon question boobu damay wax ne nekk nañ ci ndaw loo xam ne dox nañ ci ay jéego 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 ba Yàlla defal ñu ci tawfiq. Alhamdulilah, ñu ci sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Macha Allah, Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Danaka bu ñu paree ci loolu, mun nañ dugg ci waxtaan bi comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, waxtaanee xam-xam, waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne day nekk gàllankoor si jaamu Yàlla yi. Saa su ne bu nekkee gàllankoor si ñoom, Seen xel du jug mukk si jëmm yu mel ni Serigne Tafsir Omar Ba pour sunu borom saafara leen ko. Sëriñ bi, tey suñu question bu njëkk ci wàllu boobu, si pàcc moomu, bëgg naa tuuti ñu amal ko ci mbirum ubbeeku, fatxu, ndaxte nekk na maanaam masala bu am solo ci jamono yi ñu toll, ndaxte sëriñ bi umpale wu ni jamono ñu nekk nekk na jamono koom-koom, nekk na jamono am-am, donc njëriñal ubbeeku nekk na lu am solo. Sëriñ bi, lu dox sa diggante mbirum ubbeeku?
Waaw, alhamdulilah, jamono bi métti na te ndaw yi bëgg nañ ubbeeku, te ndaw yi bëgg nañ liggéey. Da ngay gis ndaw loo xam ne dafay tëdd nelaw ba midi wala tëdd nelaw ba journée bi yëpp doo am dara lu mu def. Kooku ñàkk ko dimbale moo tax muy nelaw, waaye bu amee koy dimbale rek dafay teel a yeewu dem liggéey. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di xam di wax ne nit ku nekk rek dafa am fu ñu lay jaar. Nit ku nekk rek am na yoon boo xam ne yoon boobu lañ la war a jaar. Damay dégg gars yi lu bari ñuy wax ne sëriñ ci dañuy naxaate, waaye nag nañ bàyyi xel ne sëriñ ci sëriñ yépp mën li ñuy def. Nekkul ne sëriñ ci léeg-léeg nga takk jabar sax, nga takk koo xam ne du sa jabar, lu mu yàgg-yàgg da ngeen tas. Booy takk jabar da nga dem seetlu bu seen biddiw yi àndee ñu la ànd na nga takk ko, bu àndul ñu la àndul nga romb ko fa dem. Kon noonu la mel nag. Sëriñ ci dañuy am ñoo xam ne boo leen ñëwalee duñ nekk sa sëriñ, duñ nekk ñi la war a faj, duñ nekk ñi la war a cangat. Bu ko defee nag da ngay cangatu ba bëgg a dee doo gis dara. Loolu la. Man nag képp koo xam ne ñëw nga ci man, lii sama wareef dana ko def mooy dinaa def listixaara, xool ba xam yow sa biddiw lan la. Bu ma ko xamee, xam yoon bi ma war a jaar, boo la neexee nga tëdd nelaw, nga xam ne incha Allah li tax nga ñëw ci man doo ko rëccu benn yoon. Danaa faj ca aajo ci zahir ak ci baatin incha Allah. Regretté wu ma ko te rëccu wu ma ko benn yoon. Te wax naa ne maa ngi sabablu loo ndaw loo xam ne ñëw nga ci man ngir aajo wala ngir soxla. Néew na boo fi ñëwee boo delloo da nga wax ne rëccu naa lu mu doon yéexee xam Cheikh Tafsir Omar Ba mii, parce que kii kilifa diine la, kilifa la macha Allah. Te ñun lenn rek ci la ñu yoree, mooy jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla ak suñ kurus yi. Daa iman ci loolu lañ nekk. Ku ndaw loo xam ne ñëw nga ci ñun tawatal ñu sa soxla, incha Allah ci kàttanu Yàlla da nga toog wax ne man rëccu naa lu ma yéexee xamoon Cheikh Tafsir Omar Ba. Te lépp luñ ci war a def dinañ ko ci def. Su fekkee dafa am lu lay gàllankoor dinañ ko dindi. Su fekkee dafa am loo xam ne moo la sonal dinañ ko dindi. Su fekkee dafa am loo xam ne moo la tere am liggéey dinañ ko dindi incha Allah.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral li am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci mbirum ubbeeku, sëriñ bi, mënuñu waxtaanee mbirum ubbeeku te duñu laal mbirum kaaraange, muslaay, ndaxte yaakaar naa ni nekk na tamit lu am solo. Comme ni may faral di ko waxee, jaamu Yàlla bu nekk ñeme nga wax ni man duma def nit lu bon, waaye yaakaar naa ni kenn ñemewul wax ni man nit duma def lu bon. Donc loolu bu amee war nañ def taxaw seetlu lool ci njëriñal kaaraange. Sëriñ bi, lu dox sa diggante kaaraange?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne ñenn laa gën a yërëm mooy ñu nekk ci néegu sëy te néew ci doole. Ñooñ damay wax ne saa su nekk ñooñ ñooy samay xarit, ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy bëgg sëy te bañ amuñ ku leen jàppale. Ñooñu rek ñooy sama xarit, parce que ñooñu dama leen a yërëm ci benn côté. Lu nekk dañ koy daj, waaye nag lay tax ñu dimbale leen duñ ko am. Mbiru kaaraange dafa nekk loo xam ne sogo yu bari yi ngay dégg ak nit gër dem tukki du xam fu mu nekk, duñ xam fu mu ne, ak duñ xam la ko gàllankoor ba tax gisatuñ ko wala déggatuñ ko. Yooyu yëpp mbiru gàllankoor mooy def loolu. Dama ne jamono ji rab yi bari na lool, yàqalaate bi bari na lool, liggéey bi bari na lool, armée li nit ñaa ngi fay suul lu ne. Waaye nag képp koo xam ne déggante nga ak man ci lu baax moo tax ngay déggante ak man, boo ñëwee incha Allah dinañ ci jàppale ante ak yow. Su fekkee lu bon la, jarut sax nga ñuy woo téléphone, boo ñu woowee téléphone doon jot. Su fekkee lu baax la nag, boo ñu woowee téléphone dag ñu jot. Te incha Allah su fekkee musluwaay la, aar sa bopp nga bëgg, dinañ la defaral loo xam ne waxuma la dara, waaye da nga dund ba dee doo mës a am jafe-jafe ci sa àdduna, wala doo mës a am lu la naqari ci sa àdduna. Buñ ko waxee nag lu la naqari, buñ ko waxee nag mooy duñ la def loo xam ne da ngay feebar dem hôpital ñu la gisuñ ci yow feebar. Feebar ku ko def xam nga noo war a fajoo. Am na yenn feebar yoo xam ne nekkul feebar hôpital. Nit dafay feebar dem hôpital tax xam ne ni xel ne feebar bii ma feebar du feebar hôpital. Loolu yëpp loolu moo koy def. Te ndaw yi nag bari nañ lool. Léeg-léeg nga bokk ak nit tëdd di nelaw, mu xëy yeewu di liggéey dem ba am teraanga, nga bokk ngay nekk di tëdd di nelaw di yeewu gis ni kii ñoo doon bokk lal am na teraanga, aw ma teraanga, ne xaaral ma yàqal ko. Lan moo tax defoo ni mu def? Léegi loolu moo bari ci jamono jii. Da ngay gis nit Yàlla dimbale ko mu liggéey ba am lim am, nga ñëw ne da nga gor tànk yi, da nga ko liggéey. Loolu baaxut. Loolu añaan lay jur te dafa bëri ci jamono jii. Añaan baaxut, dafay lekk safara comme ni matt di lekkee safara, baaxut. Moo tax dama ne ndaw ñi Ñi nga xam ne ni kaaraange moo leen tax a jóg, moom lañ bëgg. Ah, képp koo xam ne Yàlla nar na laa dimbale, danga ma jot. Ku Yàlla narta dimbale nag, da nga oote ba sonn waaye doo ma jot. Te képp koo xam ne déggante nga ak man, nga jot ma téléphone, sa aajo tax foo mën a jugee ci àdduna bi ñëw fii, incha Allah da nga toog wax ne réccu naa lu ma ooye woon Cheikh Tafsir Omar Ba mii, parce que xam naa ne sa soxla boo fi ñëwee nu mu mën a toll dinañ ko faj ci zaahir ak ci baatin, incha Allah.
Macha Allah, Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop. Sëriñ bi, bu ñu paree ci mbiram kaaraange ak ubbeeku, yaakaar naa dañuy laal daj dëpp gi, mbiram bayre. Yan buntu la sëriñ Tafsir Omar Ba am ci mbiram bayre?
Waaw, bayre moom, loolu moom ni ma yombee comme ni tànk ndox naan noonu la ma yombee. Ni nga xam ne moom nga jóg dem ba ca ndaala nga tànk ndox naan, noonu la ma yombee. Waaw, parce que nit ki buy jaay te amut bayre ci li muy jaay, la muy jaay du jar. Wala nit ki buy tëgg, buy def lu ne, mbala mbiru soirée yi ngeen wax noonu te amut ci bayre du dem. Moo tax en général musiciens yu bëri yoo xam ne dañuy dem ba déggatoo leen, dañoo amul bayre wala dañ leen di fakkastal. Te loolu képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci li ngay liggéey, ci loo mën a yëngatu, ci lu nekk rek, war nga cee mën a am bayre ndax ñu dégg la. Parce que bayre mooy tax ñu dégg la, bayre mooy tax nga siiw ci sa liggéey, bayre moo tax lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngatu du yàgg dara ci sa loxo, Yàlla defal la ci tawféex mu jar ci zaahir ak ci baatin. Ñi jaay kër, ñi jaay oto, képp koo xam ne nii yaa ngi ci dugg ci liggéey yooyu te amoo ci bayre, lépp loo ci bëgg doo ko ci am, parce que bayre mooy tax sa lépp dafay yomb, lépp loo dugg mu yomb yomb. Ñit a ngi dem ambassade di ñaan visa te amut bayra, bu demee dafay yàgg. Ñit a ngi am bayra dem ambassade di ñaan visa, bu demee 2 fan du ko fa am, may ko visa. Kon loolu bayra rek moo ko mën a am. Te bayra biñ ci yore ñun du passé 3 fan. Lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu, su fekkoon ne ni kër nga bëgg a jaay, kër ga tëw a jar, boo dégganteeg ñun 3 fan, incha Allah, kër goog lépp loo koy jaayee kër gi dana jar, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Am nañ ci loo xam ne am nañ ci yaqin bu wér ne képp koo xam ne tegee na ci sa loxo, oto sax boo ko doon jaay du taxaw ci sa loxo yi, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leerale am na solo trop, macha Allah. Daanaka comme ni nga ko waxee, képp ku la xam xam ne suñu borom, macha Allah, defal na la tegtal yu bare bare, may la loxo gudd ci mbirum bay rek, kaaraange ak yi ni mel. Comme ni nga koy waxee, yaakaar naa ni ku aajom nar a faju rek, yaakaar naa moo nar a dajeeg jëmm ji naan Serigne Tafsir Omar Ba. Serigne bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñu ñëw tamit ci wàllu seet, parce que tamit yaakaar naa boo nee Cheikhu Asrar, mbiram seet, pàcc mi ñu naan seet nekk na lu am solo, macha Allah. Sëriñ bi, lu dox sa diggante ak mbiram seet?
Waaw, seet moom dama ne loolu moom ay bunti bunti buntu lañ ci am. Seet bi nga xam ne moo la tax a jóg ngir jabar, dinañ ko def 3 jours ba 3 fan, ñu xool ki nga bëgg a takk yow ndax méngoo na ak yow wala méngoowut ak yow. Parce que koo xam ne dafay ñëw ci sa kër toog fa te sëy du benn weer du ñaari weer, ay at la. Kon yaakaar naa kooku bu ñëwee ne la seetal ma, war ngaa xool mbiram méngoo ngeen wala méngoowu leen. Am nañ ci bunt yoo xam ne képp ku ñëw ngir ñu seetal la, danañ la wax loo xam ne da nga toog jooy xikkëj ni kii li ma wax nii sëriñ musul ma ko wax. Parce que ñun wax naa la ne la lii rek lañ yaakaar, kurus rek lañ yaakaar. Def nañ ci loo xam ne mën nañ ci loo xam ne ñeewuñ ci kenn, waxul ne kenn taxaw na suñ kanam ci kurus. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Mag ñi nag dañuy wax ne nit ñi fenn la ñuy rawantee mooy guddi. Guddi ba bu nit ñee nelaw, ñii ñi ngi téye seen kurus di wér. Ñu ngi sant Yàlla ba képp koo xam ne kumpa si nga ñu, waxuma la sax ku am soxla de, waaye ku ñu kumpa si rek boo ñëwee, su fekkoon da ngaa ñëw ngir kumpa si ñu rek, da nga mujj ñëw ne ma léegi dimbale ma nga ñaanal ma Yàlla. Waxuma la nag koo xam ne soxla moo ko indi ngir ñu defal la listixaara, ñu seetal la. Buntu boo ñëwee rek danañ la wax yow yaay kan, danañ la wax lan mooy sa biddiw, lan danañ la wax ne la yow fan mooy sa mujjanteel, lan sa zaahir ca baatin yépp danañ la ko wax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Serigne bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti nga ñëwal ma ci njëriñal ñaan Yàlla ci guddi yu ñu toll ak réew mi fu mu toll. Lan mooy njëriñal ñaan Yàlla, Serigne bi?
Waaw, ñaan Yàlla dafa am yoon, dafa am sabab. Ñaan Yàlla nekkul lekk ba suur, lekk ganaar, lekk lu neex, naan boisson, tëdd nelaw, déedéet. Ñaan Yàlla dafa métti. Ku wax ku xam ñaan Yàlla dëgg dëgg lasraar xam ne ñaan Yàlla neexul, dafa métti. Li ngay lekk, da ngay toog ci der di wér da ba bët set, léeg-léeg sa oom yi dafay métti, léeg-léeg sa tànk yi nga jóg doo mën a dox. Nga toog léeg-léeg nga Ut loo xam ne da nga ne wérda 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 ba bëgg a nelaw, nga jug doxantu ngir sa nelaw yi naaw. Loolu ñaan Yàlla dafa métti. Képp koo xam ne xam nga ñaan Yàlla, wala képp koo xam ne yaa ngi ñaan lu Yàlla, ci ka ngay ñaan lu Yàlla, xamal ne ki ngay ñaan loo Yàlla nii kilifa la. Lenn mën na am nga ñëw di ñaan, di ko ñaan loo Yàlla, te fekk seen biddiw yi àndut, ne kooku nekkul sa sëriñ. Waaye bés boo yeggee ci sa sëriñ koo xam ne moo la war a ñaanal Yàlla, yoon bi du sori te dafay jege lool. Ñaan Yàlla nag, ku ne xam ne suñu waxee ne neex na, dañuy wax lu leen neex, waaye ñaan Yàlla neexut. Da ngay toog soxla jaamu Yàlla yépp. Képp koo xam ne ñëw na ci yow, dafa am ci yow xaajo, dafa am ci yow yaakaar. Kon yaakaar naa waroo lekk ba suur, naan ba maani, tëdd nelaw. Boo ko defee tam nekkoo ci yoon. Ñu ngi wax ne ñun, wallahi alazim, mën naa laa waatal ci Alquran ne la 3 weer a ngi nii tëdduma nelaw. Damay toog ci kurus, damay toog ci sajaada ba bët set, ma tëdd nelaw, te sama nelaw du passé benn waxtu ma jugaat. Parce que bu ma tëddee nelaw, sama xel mi du dal, parce que maa ngi jël avance, maa ngi jël ñoo xam ne maa ngi leen war a ñaanal Yàlla, maa ngi leen war a defal nangam ak nangam ak nangam. Kon kooku yaakaar naa bu waxee ne mën naa tëdd nelaw, dafay nax boppam. Boo tëddee itam doo nelaw, parce que soxla jaamu Yàlla yi nekk ci yow, mënoo tëdd nelaw. Kon yaakaar naa ne ñun suñ duggee ci affaire asraar wala suñ duggee ci ñaan Yàlla demet, yoon la ñu dugg ci. Nekkul loo xam ne dañ koo làmbatu, lu ñu xam la, luñ gëstu la. Yoon bu nekk nañ cay duggee dañ koo xam. Boo demoon bay dugg ci àll boo xam ne àll bu lëndëm la, boo àndee ñun danañ la xam ne la àll bi nii nga fay duggee, reenoo reen, sungufoo sunguf, boo ñu ko tegalee danañ la wax la tax nga koy jot, loo koy jëndee, ak bis ban nga koy uuti, ak bis ban nga ko war a mën a am, ak ban jour nga ko war a, ak ban waxtu nga ko war a mën a am. Kon yaakaar naa ne loolu nekkuñ ci làmbatu. Maa ngi wax ne tam am na loo xam ne maa ngi ciy sant sama benn xarit bu nekk Touba. Barki démb ñu ngi ci déggante mbirum kayit. Dafa nekk loo xam ne
Sonal na jaamu Yàlla yi, jafe-jafe yi. Ak tamit gis nañ ni coowal corona bi, ambassade yi daanaka tëj nañ ko, ñaanum papier visa yeeg nekk na gàllankoor lool lool lool, sëriñ bi, guddi yuñ toll.
Waa, danañ tëj ambassade yi yëpp, danañ ko tëj incha Allah. Te loolu ñaan Yàlla rek la. Adduwaaw silaul mu'min. Ñaan Yàlla mën na lu ne, mooy ngàndaay. Képp koo xam ne wax nga ne jullit nga, ñaan Yàlla moo war a mën a nekk sa ngàndaay. Wax naa fii ne ambassade yi incha Allah danañ ko tijji. Te wàllum kayit nag, maa ngi dégg ñu ne ñu bari mënuñ ko, maa ngi dégg loolu, waaye wàllum kayit, képp koo xam ne am nga yaakaar.
Mu nekk si ki nga xam ne
képp koo xam ne bëgg nga tukki.
Mu nekk jafe-jafe ci yow, mu nekk ki nga xam ne nekk na bitim réew, bëgg fa wut ay kayit ay diir, mu nekk jafe-jafe, nekk gàllankoor ci moom.
Ma ne la Gambie boo fa bëggoon a dem ñu téye la. Soo ma déggee fekkee dañ laa jàpp, dinañ la bàyyi. Waxuma laa nga bëgg a dem ci ambassade bi uti kayit. Billahi wallahi tallahi, dooyut ma galxdiku. Fi nga ma woowee téléphone, balaa mat 2 jours wala balaa bis bi nga ma woowee téléphone di delsi, dag ma woowaat téléphone ne ma sëñ bi am naa kayit. Su fekkee xool naa la, xam lan mooy sa gàllankoor ba pare, yoon bi ma war a jaar man maa ko xam. Te bu ma ci jaaree incha Allah, wallahi alazim, bis bi ma woowee balaa muy delsi, danga ma woowaat ne ma sëñ bi sama kayit jot naa ci. Doyut ma gàllankoor, wallahi alazim, ak kurus gii ma téye, lépp loo xam ne dugg naa ci rek, seede Yàlla, dafa nekk loo xam ne lu ma xam la.
Macha Allah sëriñ bi, macha Allah sëriñ bi, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci pàcc boobu tamit, sëriñ bi, jafe-jafe tamit ci wàllu sëy tamit nekk na gàllankoor guddi yi ñu toll. Loolu sëriñ bi, lu ko waral ak lan mooy saafara bi?
Waaw, wàllum sëy de, loolu sonal nañu bëri nag. Sonal nañu bëree bëri, buñ ko waxee ak buñ ko waxut ci jamono ji. Waaye loolu moom su ko temps bi maye woon sax damay maye garab gi, waaye temps bi mayew ko. Mooy wax ne loolu moom dama ciy dimbale ñu bëri. Te sax du aajo seet, du aajo dara. Képp koo xam ne déggante nga ak man ba ñëw ci sama kër, toog waxtaan ak man, boo demee danga ma oowaat wala danga fi indiwaat keneen. Loolu moom loolu laay wax. Wàllum sëy moom, képp ku déggante ak man ba ñëw ci sama kër, boo fi ñëwaat da nga am ñeneen ñoo àndat, te da nga fi ñëwee bànneex. Lii maa la wax. Te lépp loo bëgg saafarawu, mu saafarawu ci sa néegu sëy, incha Allah, muy góor gi muy jigéen gi, dana saafarawu incha Allah. Te xam naa yoon boo xam ne bu ma ci jaaree, boo tëddee da nga nelaw te doo ragal benn yoon incha Allah.
Macha Allah, Serigne Tafsir Omar Ba, leeral yi am na solo trop, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop lool lool lool. Mais daanaka mun nañ ne ñu ngi ci cappaandaw émission bi, waxtu nekk na li nga xam ne daf la tënk lool. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne bi, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan bi?
Waaw, beneen yoon di santaat Yàlla, beneen yoon di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñaan Yàlla fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Ñoo fekkoon, ñoo fekk suñu maam yi di ñaan Yàlla.
Te ñaan Yàlla, yaakaar naa ne ku ko wax rek soxla moo tax ñuy ñaan Yàlla, parce que nit ki bu amee soxla, ñaan Yàlla rek moo ko mën a fajal soxla boobu. Kon yaakaar naa ne bu amee soxla ba tax mu am yaakaar ci kim dem ne ko ñaanal ma Yàlla, kon kooku lépp lu mu mën da ko war a def ci loolu, parce que kii dafa ñëwee yaakaar ci moom. Yaakaar kenn du ko tas. Képp koo xam ne am nga yaakaar ci kii dem fa, maa ngi lay ñaanal Yàlla ci sama kurus, ñaan Yàlla ko yaakaar bi nga am ba tax nga dem ci kooku, balaa ngay génn Yàlla na ko Yàlla faj. Su fekkee nekkut sa sëriñ, maa ngi ñaan Yàlla balaa ngay génn foofu Yàlla na Yàlla faj say soxla boobu ci barke Alquranul Karim. Di wax ne beneen yoon jamono ji xat na te soog yi bëri nañ te réew mi jaxasoo na, waaye lépp rek ñu ngi ànd ak di ñaan Yàlla, parce que ñun ay doomi Sénégal lañ. Buñ ñaanalee Sénégal suñ bopp lañ ñaanal, buñ ñaanalee monde bi suñ bopp lañ ñaanal, buñ ñaanalee askan bi suñ bopp lañ ñaanal, buñ ñaanalee julli di suñ ñaay bopp lañ ñaanal. Te damay wax ne néew na ma toog ci sa jaare ba jug te du ma wax ne maa ngi ñaan Yàlla ci jamono jii Sénégal Yàlla na fi wàccee jàmm ak salaam. Te damay wax benn affaire nag, ne jamono bii métti na, waaye nag nañ bàyyi xel président Macky Sall, koo xam ne la ci jamono jii ci réew mii mu toll dafa def tekk waxatut defatut. Def nañ ko loo xam ne dafa def tekk defatut waxatut. Waaye nag di ñaan Yàlla Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm ak salaam daa iman, xewal gi di gën a saawaan di gën a baawaan. Di ñaan Yàlla jullit Yàlla gën leen a dooleel ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla, Yàlla wàccee fi teraanga aduna ak teraanga alaxira. Di ñaan Yàlla defkat yu bon yi Yàlla na Yàlla rëbbu leen, Yàlla na Yàlla teg leen kàttan boo xam ne duñ amati benn doole def lu bon. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def ci barke Alquran. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.